Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina stafa. Mbokk jullit di, mbokk taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nu fas yéene rek ñëw ak yéen ci lu jëm ci wàccaayu siyaaratu Fass Maxtaar ci ay abyaat yoo xam ne toll na ci juróom. Sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmadul Maxtaar defoon ko ci lu jëm ci siyaare bi, di ci ñaan, waaye di ñu wax tam xiima bi siyaare bi am ci xadratul ilahiya, waaye tam ci xaqiqatul muhammadiya ak ci faydatu tijaaniya. Nga xam ne soo ko xamee di nga xam ne siyaare bi kon dafa am baatin ni mu amee saahir, waaye noonu la ngay xamee xaqiqatu siyaare bi. Mu ne ñi wala muy ñaan di wax ne moom Cheikh Ahmadul Maxtaar, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, mu ne: wajal siyaarata Fass Muxtaar rabihatan mardiyatan inda rabbil xalqi yallahu, taqdi bi alxaaja wal asaama taxfiruha wa risqa tabsutahu fil ardi yallahu, wahdi bi aafina ma alfalaaxi tama man rabbana fi salaaxil xaali yallahu. Waaye fa sayquna Ahmadu Tijaani maljauna haasihi siyaaratu fi ximaahu yallahu. Wa atfatu sayqi sayqil qawmi qudwatina ala jamaatina bil faydi yallahu. Wala nga ne wa atfatu sayqi sayqal qawmi qudwatana ala jamaatina bil faydi yallahu. Allahu akbar. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, wajaal, Yàlla na nga def, yow borom bi, maa ngi tàllal sama loxo man Cheikh Ahmadul Maxtaar di la ñaan, yow borom bi, Yàlla na nga ñu defal siyaarata Fass Maxtaar, siyaari bii ñuy defee Fass Maxtaar, nga def ko mu nekk loo xam ne raabi xattan lay doon, lu am bénéfice, di am yokkate. Ku ci ñëw Yàlla na nga yokk, lu ci waay def Yàlla na yokk. Muy siyaare bu am bénéfice, lu ci waay def rek Yàlla na ko Yàlla ful. Waaye nga def ko tam mardiyatan, mu nekk lu nu gërëm, mu nekk lu nu nangu, mu nekk lu nu reconnaître xinda rabbil xalqi, boromi mbindeef yi, nga ci xadratu ilahiya. Mu nekk siyaare boo xam ne dañ koo reconnaître ba dugal ko ci agenda borom bi subhaanahu wa taala, ci siyaare yi muy reconnaître ci at bi. Yàlla yow borom bi. Mu ne taqdi, Yàlla na ngay fajee, yow borom bi, bihaa ci siyaare bi, alxaaja, xaaju yi, aaju yu tëy yi ak xaaju yu yitteel seen borom bañ jóg ne ma dem siyaare tu Fass Maxtaar, nee na bu ñëwee rek Yàlla na aaju yëpp faju. Loolu ña ko mos xam nañ ci dara. Aaju yi, siyaare bi ko fa indi aaju rek day faju. Wal azama, nee na tam bàkkaar yi yu ndaw yeeg yu mag yi, lu ñu rëy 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 ba jaaxal borom, mu ne ma dem siyaaratu Fass Maxtaar, bu ñëwee yow Yàlla taxfiruha, Yàlla na ko ko jéggal. Allahu akbar. Naka noonu te mu ne war risqa, wërsëg yu xat yi, wërsëg te dugal na lépp nag far. Wërsëg moom mooy lépp. Sëñ bi newoon nañu ne wërsëg moom dee dem aljana sax ci la bokk, wërsëg wér-gu-yaram ci la bokk, am jàmm ci la bokk, am xaalis ci la bokk, am lépp lu ñu tey am xolam du ci sedd rek, ah, nga xam ne loolu ci wërsëg moo tax muy dee dem aljana sax ci wërsëg la bokk. Sëñ moo ñu ko waxoon. Mu ne nag wa risqa, wërsëg yi nag, tabsutu, Yàlla na nga koy tàllalee muy yaatu di gën a lew Fil ardi, ci kaw suuf. Yàllaahu e yow borom bi. Mu ne Yàlla na nga def ne siyaare bi mooy ubbi wërsëg yi ba mu gën a lew ci kaw suuf. Kooku xam nga ne ñaan gi yaatu na de, waxut sax fii Fass Mokhtar, waxut fii Saalum, waxut fii Sénégal, waaye dane fil ardi, ci kaw suuf. Ndeysaan, Yàlla na nga def ne siyaare bi mooy sabab ci wërsëg gi gën a law, dund gi gën a yomb, koddaay yi gën a yomb, gën a law, gën a bari, nga xamante ni lum seer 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 ñu mën cee am. Allahu akbar. Kon kooku ñaanal na sax ba ñaanal sax ñu ñëw sa siyaare bi par ñu génnu Sénégal ñu Allahu akbar. Mu ne rabbana, yow suma borom nag, wax di Yàlla na nga jubal, na nga ñu jubalee bihaa ci siyaare bi. Yàlla na nga def ne siyaare bi ku ci ñëw rek gindeeku, ku ci ñëw rek Yàlla na nga gindeeku tegu ci siraatal mustaqim, lu ko ñoroon la. Waaye itam yow suñu borom tam aafina, Yàlla na ñuy jàmmalee ñuy am jàmm bihaa ci siyaare bi. Yàlla nga def ne siyaare bi dana sabab ñuy am jàmm rek, lu ko ñoroon la. Waaye ma al falaaxi, ñu ànd ak am texe tamaaman gu mat sëkk nag, texe àdduna ak alaaxira, Yàlla nañ ko amee ci siyaare bi. Allahu akbar. Moo tax nga ne fii salaaxil xaali, ci defarug mbir, mbir yëpp defaru, mbiru àdduna jag, mbiru alaaxira jag, mbiru diine ji jag. Yàllaahu ay yow borom bi, na nga def ne siyaare bi mooy jubal nit ñi, siyaare bi mooy may nit ñi jàmm. Yàlla nga def ne siyaare bi mooy tax nit ñu texe texe gu mat sëkk, waaye def itam mbir yëpp di ci baaxee. Yàlla ay yow borom bi, ñaan gu mat sëkk, bawul dara. Mu ne nag dama ne da ngeen xam ne lii may wax faydun la, li may wax nii itam ngeen xam ne xaal ci laa koy waxee. Dafa mel ni sëñ bi dafa am lu ko waxloo, moo tax mu ne fa sayquna Ahmadu Tijaani maljauna haasihi siyaaraatu fi himaahu Yàlla. Dama ne fa sayquna, suñu sëriñ bi, ngeen ko kan la? Mu ne Ahmadu Tijaani laa wax nag, Ahmadu Tijaan laa wax, muy def badal ci sayquna. Mu ne kooku de maljauna mooy suñu wéeruwaay, Seexu Tijaan mooy suñu wéeruwaay. Loo ci bëgg a wax? Mooy dama ne haasihi siyaaraat, suñu siyaare wante yi ñuy def Faas, suñ mosul nangu ne dañ koy siyaare. Saa su jëlee war a wax ak taalibe, li muy wax mooy dañuy siyaare wante. Mu ne suñu siyaare wante yi ñuy def Faas de, nañu xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif fii himaahu, mu ngi ci kaaraangeem, moo koy superviser, waaw, xam ne moo koy sécuriser moom Cheikh Tidiane. Yàlla yow borom. Mu ne lan waxaat fatu sayxi nag, ndeysaan, ñemente Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, ñemente sëriñ bi ak sayx, ñemente sëriñ bi. At fatu mooy yërmande gi ngay yërëm nit ki, di jëflante ak moom ci jëflante boo xamante bu nooy la, di ko làq, di ko yiir. Nee na Cheikh Tidiane siyaare bi moo koy superviser, yërmandem ak tëbbam di wàcc ci siyaare bi. Mu ne waat fatu sayx, nee na ko kan la? Mu ne sayxil xawmi laa wax nag, mooy sëriñu gaay yi, mooy sëriñu nit ñi, mooy sëriñu góor Yàlla yi. Ko kan la? Mu ne xudwatina, mooy suñu royukaay moom Cheikh Tidiane, moom la ñuy roy, mooy suñu idole. Nekk loo ci bëgg a wax? Mu ne ala jamaatina, sunu mbooloo yi ñuy dajee ci Faas. Cheikh Tidiane moom de bil faydi, mu ñuy tëbb faydu tijaaniya. Yàlla yow borom bi. Kon xamal nañu ne xadratu si Ahmed Tidiane Sarif, ndeysaan, dafa mel ni siyaare Faas bu jotee Cheikh Tidiane day def ci tëbbam gu mat sëkk, te loolu ku ñuy teewee siyaare yàgg nañ ko xam. Ci jéego xol yépp ay tooy, dund Yàlla, yëg Yàlla. Moo tax mu ne waa at fatu sayx, loolu wax ju rëy la. Nga ne ko kan la? Mu ne sayxal xaw mi, maanaam maa ngi ci namm kooku mooy sayxal xaw mi, ani sayxal xaw mi, xam te mooy sëriñu gaay Yàlla yi, maanaam góor Yàlla yi bi ñu nekkee sëriñ ba pare, kii seen sëriñ mooy Seexu Tijaan, nga xam ne moo leen di tëbb, nga xamante ni moom moo wax ne Yàlla lépp lu muy jox si am Sang bi la ko jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu muy joxe moom may séddale. Cheikh Tidiane moom nga xam ne mooy séddale kat, moom mooy suñu roykaay. Nee na suñu mbooloo yu ñuy dajee ci Faas, ci siyaara wante yi, ci siyaara Faas Maxtaar, nee na Cheikh Tidiane dafay wàcc ak tëbbam faydu tijaaniya. Faydu mooy loo xam ne fa muy jógee du fa jeex te du dagg, te itam fa mu jëm du fa yàq dara. Lu may faydu. Nee na Cheikh Tidiane faydu boobu noonu nga xam ne mooy faydu tijaaniya, nee na ci siyaara Fass Maxtaar dafay tëbb ña fay ñëw. Naa ko léegi ku fa jógee ko la xool tooy. Kon mu ngi noonu. Lii mooy abiyaat yi nga xamante ni sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmadul Maxtaar def na ko jëmee ko ci siyaara Fass Maxtaar. Ñu doon ko indi pour dimbandikoo ko ci wàccaayu siyaare bi, ñu xam li ñu jëm lan la. Te ñu xam ne kat ndeysaan saa dafa waxoon ne mi def marsiya ci Cheikh Ahmadul Maxtaar, mu ne laytaka yaa sayqu lam taqib anil muqali ilman bi annaka lan tasaale min faas jógu fa. Mu ne xayaatuka sayxana xayrun lana sarafun bal mawtuka faydatun li kulli anfasu. Dem gi mu dem, dund gi mu dundoon ak ñun yiw la ak teddange, waaye dem gi mu dem jox ñu gannaaw te nañu xam ne faydu la, mais lim ñaan ñun, waaye li kulli anfaasi nag. Mu ne waaye bal mawtu ko sulwatun li kulli si hidatin bal mawtu ko hujjatun li kulli kayyaasin. Di dem di dem ba muy waaji jeexal, mu nan yaa taaliban moola an bi sirri sa samain fa jëli ahmada saaqi sirri bil kaasi. Mu ne yow mi bëgg, yow taalibi bi nga xam ne danga xër ci bëgg am sirru, bëgg naan ci kaasu xadratul muhammadi, xaqiqatul muhammadiya ak faydu tijaniya ba mën a yegg ci xadratul ilahiya, nee na yow moom daal comme dangaa mar yooyu yëpp, fa jëli ahmada, na nga ñëwal ko ñu tuddee Ahmad, al aji Ahmad Alioune Cissé, na nga ko ñëwal, ndax moom kat saaqi sirr mooy kuy nandale kaas yi, nandale sirru bil kaas yi ci kaas yi. Moom mooy yër kaasu secret yi, moo jël kaasu luy defar xol di ko séddale taalibe bi. Kon mu ngi noonu mbokk yi, ñu gën a takkatu, gën a wàcc dem Faas ci yéene yu dëggu, waaye itam ci pas-pas yu wóor yu dëggu, xam liñ jëm lan la. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ci siyaaratu Fass Maxtaar. Waaye li ci sëñ bi ñaan nii yëpp laa sakk ne nangu na. Yàlla nañ ko gën a gis, Yàlla nañ koy gën di gis, muy gis gu sax dàkk bi jaani bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom fay ñu sëriñ bi moo waxoon ne wa jaasiyan walidina wa siyuqalana xayra saadati fi daarini yàllaahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.